Waaw, bisimilah, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax a baax, di leen dalalaat ci seen YouTube waa Kër Sëñ Ass Joxaane. Waaw, di leen xamal ne ñu ngi ci gàmmu 2020 di ko deuxième édition. Yàlla nañ ko yàgg defee ay yu bëree bëri bëri. Jiital nuyoo bi Sëñ Ass Joxaane, di ko ñaanal Yàlla mu yàggal ko bu baax a baax a baax. Tey ñi ngi dalal ki nga xamante ne mooy Alaaji Joxaane, moom mi nga xam ne moom moo yor kàddu sous commission installation, bokk ci commission organisation, te njiit li di sëñ Mambay Jong, tey yebal ko fi mu yor kàddu bi. Sëñ Alaaji, bisimilah, ñu ngi lay nuyu, dalal ak jàmm.
Waaleykum salaam sëñ Moussa, ñu ngi ziar bu baax. Waaw, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah, di nuyu mboolem waa daara ji yëpp, di tàmbalee ci jëwriñ ba ci gën a tuuti. Di nuyu Sëñ Ass Joxaane bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di ñaan sunu borom di dogal ñuy teewe gàmm yu bëree bëree bëri ba Seexul Xadim, te bu ñëw rek dàq dàq morom ji. Waaw, di sant bu baax ci dalal bu baax a baax a baax, macha Allah.
Waaw, macha Allah, sëñ Alaaji, nuyoo bi am na solo lool te kàddu yi am na solo, macha Allah. Waaye ñi ngi lay laaj rek ci wàll li nga xamante ni moom muy ci ngay yëngu, muy wàllum installation. Ci fi ñu koy njëkkee rek mooy wàllum électrification, maanaam installation, branchement électrique yi nga xamante ni moom ngay gën a def. Naka nga ko mën a defee ak li nga xamante ni mooy bant yi nekk ci daara jeeg ak li nga xamante ni noonu la mbooloo mi di ba, macha Allah, branchement électrique bi du def ay yenn fuite yoo xamante ni ay étincelle lay doon daal, macha Allah. Léegi loolu naka nga koy kiiwee, naka nga koy lijjantee noonu?
Jërëjëf Moussa ci question bi, macha Allah. Ñu ñëw rek di ci tontu liñ ci mën. Waaw, bu Yàlla dogalee ñu nekkoon ci daara ji ba jugee fi dem tànn métier électrique di ko def, sunu borom defal ñu ci ñu am luñ ci xam loo xam ne dinañ ci mën a dimbali, dinañ ci mën a dimbali ñëpp. Yàlla dogal bu gàmm jotee, buñ ñëwee, buñ fi fekkee matériel bi dañ koy liggéeyee, buñ fi fekkul matériel dinañ indaale suñu matériel bopp boo xam ne moom la ñuy installé. Lu demee ni ay fil yi nga xam ne mooy guirlande yi nga xam ne moom la ñuy takk lamp yi, ak tamit ay lamp yoo xam ne moom la ñuy leeralee guddi gàmm gi. Saa yu gàmmu nag buñ ñëwee, buñ xëyee rek, ñun dañuy jublu ci suñu liggéey, ànd ceeg ñi nga xam ne ñoom lañ ciy àndal, ku mel ni Cheikh Joxaane ak ñoom Muddaat ak yeneen gars yi, suñu Moustapha Joxaane mi nekk ci daara yi, ñoom lañ ciy àndal. Wax dëgg Yàlla, ñu xam ne balaa ngoon dinañ am liñ bëgg a am yëpp, dinañ liñ soxla ci làmp dinañ ko am, fi ñu bëgg mu leer yëpp dinañ ko leeral. Waaw, am na tamit ay xeeti décoration yoo xam ne ay guirlande jeu de lumière la yoo xam ne moom indaale nañ ko pour ñuy décorer biir daara ji. Waaw, loolu daal laa xam ne moom def nañ ko ci wàllu éclairage public ci daara ji.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, am na solo trop. Mais dafa mel ni ren suñu xoolee, dafa mel ni da ngaa yokk li nga xamante ni mooy wàllum éclairage bi ci biir daara ji ak li nga xamante ni mooy hors de daara ji, maanaam au niveau intérieur ak niveau extérieur daara ji. Mais lu waral lool pour nga yokk wàllum électrification kii bi, wàllum éclairage bi ci
Waaw, jërëjëf, jërëjëf sëñ Moussa, macha Allah, kaddu gi am na solo. Waaw, boo xoolee lu mel noonu, maanaam boo xoolee yëf yi moo demee noonu, ndax boo xoolee sa gàmm rek yëf yi day gën a yokk, moo xam ci wàllu daara ji, moo xam ci wàllu maanaam koom mi nga xam ne moom la ñuy dajale, lu ci nekk rek dafay yokk. Moo tax dañuy yokk ànd ak moom. Bu daawee ñu def 5, bu déwénee 10 la ñuy def, dañ koy yokk bu baax, ndax yëf yi moo demee noonu. Ku ne xam na ne mbiri sëñ bi moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Ba tax na daal saa yu ne dañuy bëgg rek, saa yu ñëwee rek dañ koy yokk ba mu gën a kii daal, ba mu gën a yaatu, incha Waaw, noonu daal.
Allah. Gën a mucc ayib. Macha Allah, waaw, voilà, macha Allah, sant nañ la bu baax. Maam gis nañu wàllum kii beeg électrique, maanaam leeraay gi daal ci biir daara ji yokk na trop trop. Mais wàllum sono yi ñi lay laaj, maanaam ak ci branchement yi, parce que yow de chaque année dañ ciy gis retard quoi. Mais naka ngeen mën a def ba di ko mën di teel a kii ci wàllum sono yi, parce que ñu bari dañuy demander loolu naan sono yi day ñëw à kii daal, à plus tard daal, day yéex lool, macha Allah.
Dëgg la, waaw, man moom boo xoolee sama côté mooy wàllum lumière bi. Man damay bëgg balaa bu ñu xëyee, balaa moo naaj ma taal lépp. Xëy na kay léeg-léeg maanaam ki nga xam ne moom moo yor rajo yi, fi nga xam ne fi laa war a jëlee courant pour taal jeu de lumière yeeg yooyu, moom mooy xaw a yéexal tuuti. Moo tax bu ma installé ba tollu fenn fi, dama koy xaar ba xam foofu man foofu moom matériel am fan la koy posé, ma mën a jëlee foofu courant pour décorer poteau yi nga xam ne moom moo wër daara ji.
Waaw, macha Allah.
Pour guirlande yi. Waaye lumière bi moom, saa yu ñu xëyee moom, bu soobee Yàlla, dañ koy jéem a taal mu ànd ak lumière u daara ji.
Macha Allah.
Waaw, ba fii ak guddi, incha Allah.
Macha Allah, leer na trop, leer na trop. Wàllum décoré yooyu yëpp xam naa ni moom après moom dinañ ci ñëwaat ci yeneen interview yi, incha Allah. Mais ñi lay santaat bu baax a baax, di la gërëm, kàddu yi leer na, am na solo trop.
Ñu lay bàyyi nga tàggoo, macha Allah, sëñ.
Waaw, li ñuy tàggoo nag moom mooy dañuy sant suñu sang bi nga xam ne moom moo ñuy nekk, moom moo ñu fi nekkal. Wax dëgg Yàlla, bañ ñëwee ci daara ji ba tey, fuñ mën di demit, lu mën a xew ci daara ji la ñuy bàyyi xel. Ci daara ji tamit la ñuy am yéene luñ fi lu ñuy def ci daara ji ñu ànd ko ñoom. Am nañ yéene tamit ci maanaam fépp foo xamante ni daara ji war na faa egg, ñu eggale ko fa ci jàmm. Waaw, di soññaat ñëpp nag, di soññ ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji ak ñi jóge woon ci daara ji ak tuutànk yi fi nekk, ñi ngi leen di soññ bu baax ñu gën a góorgóorluwaat ci njàng mi. Waaw, ñi nga xam ne ñoo génn tamit ñu bañ leen a fàtte, bañ a fàtte ñi ci daara ji, di leen bàyyi xel bu baax. Te xam ne ku ne xam na ne daara moom situation musul kii, il fallait que ñu ciy jàpp bu baax a baax a baax, di leen bàyyi xel, di ñaanal Sëñ As Joxaane mu yàgg fi loolu te wér ak képp ku ko yéene, barke Seexul Xadiim. Di ñaan suñu borom defal ñu gàmm bu
Macha Allah, ñu ngi lay santaat bu baax a baax, di la gërëm, di la gërëm, sëñ Alaaji. Maanaam wàllum branchement bi moom gis nañ ci maanaam jéego yi ñu ciy def lool. Di fàttali tamit pàkk bu bees ba ñu am fële ca daara ji, moom it moom moo def installation yi, branchement yi yëpp, macha Allah, di ko ñaanal bu baax a baax. Ñu ngi lay santaat bu baax, sëñ Alaaji, di la santaat bu baax, di la gërëm. Waxtu yi xoj na la lool, liggéey bi taxaw, waaye lépp bàyyi nga ko rek ngir dundal seen YouTube bi, macha Allah. Te ñu sàkkuwaat ñëpp ñi abonné waat ci seen gën a dundalaat li nga xamante ni moom mooy liggéeyu daara ji. Comme ni nga la di santaat sëñ Maam Góor Jong mi nga xamante ni moom moo nekk ci wàllum réalisation bi, sonn na ci trop, ak sëñ Ibrahima Dioxaane mi nga xamante ni moom moo nekk ci caméra bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.